صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
حماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. حماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. حماني على ماهن مع الحبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به جاد مغن عن النقاء. رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من له أبت بالسفر. صلاة وتسليم مع البشر سرمدا على من به مرسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل خادمي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رفعت سكارا بعد أمن مخلد لباب المهاجر الذي هذا الغداء. رفعت سكارا بعد حمل مخلد لباب المهاجر الذي خازه القدر. صلاة الذي أدعو عبدا له به على من به خاد صفوا بلا كدر.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Ñoo ngi fii ba ci waañu kuréel safar, ci bés bi ñu taxawal di ko sant Serigne Touba ci weeru jot ñi nga xam ne dañ koy def ci weeru safar. Ñu ngi fii nag ak jëwriñ sëñ Paate Njaay mi nga xam ne moo jiite bépp liggéey boo xam ne si moo am ci kuréel safar. Ñu bëgg koo laaj liggéey bi bi mu tàmbaleeg léegi, ni mu demeek ni mu doxee ba fii mu egsi quoi. Kon sëñ Paate Njaay, bismillah.
Bismillah, asalaamaaleykum mbokki tulli, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu kenn ku ne turam ak santam, di leen ziar, di nuyu sëñ Mass Faye mi nga xam ne Yàlla def na moo yor communication, ànd ak ñu di wax laaj gi. Laaj na maanaam du ma sori, ndax comme que Yàlla def na ñun ñooy jëwriñ ji ñi nga xam ne Yàlla def na mooy jiite liggéey bi, waaye dafa am koo xam dañ ko toftal ko, muy Serigne Cheikh Dieng mi nga xam moom laa dendool. Ndax Yàlla dafa def man dafa fan yii dama xawoon a tuxal jëmm ji nekk côté boo xam ne mën moon di teew réunion yi ni nga ko war a taxawee. Kon daanaka lu si bëri Cheikh laa ko bàyyi mu doon ko dox nam doon ko doxee. Xam naa li ma si man di wax daal mooy bis moom na la wóor ni man sa génnee daaw lañ ko commencé di ko waajalaat ba ren jii si bépp fànn nag, am fànn goo xam si rek bàyyi nañ ko si gépp fànn nag. Kon damay bàyyi Cheikh, sëñ Cheikh Dieng mi nga xam ne Yàlla def na moom mi nga xam moom moo doon assisté réunion yi di ko taxaw ba fii ñu toll nii, suñu borom def ma ñibbi ñëw taxaw ànd ak ñoom liggéey bi, mu leeral leen li nga xam si moom lañ tàmbaloon liggéey ba fii ñu toll, mu leeral leen. Kon sëñ Cheikh, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen ziar bu baax, di leen jégalu bu baax a baax. Kon dañuy jéem a leeral rek li nga xam ne moom la commission organisation bu kuréel safar maanaam taxawee ci bisu wàccaay màggal Sëñ Tuubaa gi ñuy def. Maanaam commission bi, ni ko sëñ Paa waxee, ginnaaw daaw bi ñuy noppee ci wàccaay ñu def sob xaarib, seen tàmbalee waajal bis bi ba suñu yoon Yàlla tey jii. Bis bi nag waajal nañ ko ci ay anam, ndax Lu jiitu tey amoon nañu noonu ab mars keroog ajjuma ngir maanaam sant Sëñ Tuubaa ci li muy defal. Loolu it bañ accès dox nañ ci jéego ñu ci war a dox, ndax lu jiitu mars bi dem nañ préfecture wut fa autorisation boo xam ne moo ñu may ñu mën a amal marche bi ci ni ñu ko yoon sante. Loolu def nañ ko, am nañ ko it. Loolu it bi ci jógee dem nañu police wut fa ay service d'ordre, maanaam ay police yoo xam ne ni ñooñu doon yombalal marche bi, ñoom it defal nañu loolu, boole ñoo ay policiers ñu ànd ci marche bi bañ dem fi ñu tàmbalee ba nit siwaat amul benn jafe-jafe. Loolu def nañ ko. Ba fa jógee it maanaam yeewi nañ mbooloo mi ñëwaat tey jii ci bis bi. Bis bi it maanaam ci bisu màggal gi ni ñu ko waajalee mooy bu ñu xëyee ci samedi ji lépp loo xam ne ab liggéey la wàññi nañ ko ci, maanaam mbaar mi nga xam ne moom la ñuy defee njàng mi waajal nañ ko ci defar ko ba mu set, jëli siège yi mu fanaan si, bu ñu xëyee ñu defar ko, lal basang yi, organiser siège yi yëpp ba nga xam ne ni ku fa ñëw di fa mën a nekk ci anam yu mucc. Bu ñu noppee wut nañu fi ñu fa nekk ñoo xam ne képp koo xam ne da nga faa ñëw di gan, ñu wut ko la dalal, ñu di fexee dox seen diggante ak tumuranke ci wàllu xéewal lu demee ne ndox mu sedd mi, xeeti café ak ataaya ak yëpp daal. Fii nga ñëw ci waañ wi it fa la ñuy waajale xéewal yi nga xam ne nii moo jëm ci mbooloo mi, muy añ ay añ. Waaye la fi juróom benn mën yoo xam ne nii ay ceebi ginaar la yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla dinañ ko fexee ba mucc ayib, fexee ba képp ku fi ñëw xéewlu ci, maanaam sant loolu it. Maanaam daal li tey commission bi mooy képp koo xam ne ñëw nga fi ñu dox sa diggante ak tumuranke ci wàllu wépp nag, muy wàllu xéewal, wàllu nekkuwaay ak wàllu lépp daal. Loolu daal mooy ci wàllu sécurité bi yëpp daal, loolu la commission bi taxawu ci kii bi. Ñu sant bu baax a baax a baax nag, ndax liggéey bi wax dëgg Yàlla xëy na xaw naa kii, waaye yéen lu bari yéen ñu comprendre. Am bari nay défaut, bari na, waaye xool leen loolu. Ñu ngi sant bu baax a baax daal. Loolu daal moom mooy li nga xam ne nii commission organisation bu kuréel safar mooy taxawaayam ci wàllu bisu waajtaay màggal gi Sëñ Tuubaa gi. Ñu ngi ziar baax di jéego. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Dieng. Waaye Yàlla moom day wax caaxaan fu mu ne muslimiina day wax muslimaat. Comme nag foo gis ay góor it ay soxnaa ngi ci diggante bi. Kon soxna si, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, waa kuréel safar dañoo ñëw rek, kuréel seen kuréel gi dañoo ñëw rek di leen ci laaj liggéey bii ngeen di liggéey, liggéey bi mu tàmbaleeg léegi, nu ngeen ko liggéeyee ak nu mu doxe, ak yéen soxna yi lan mooy seen wàll ci liggéey bi. Bismillah.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq te di leen ko baal. Ñun ñooy waa kuréelu safar, di kuréelu xitma gu bokk ci biir kuréelu safar. Yàlla def ñu nekk ci waañ wi, jiite liggéey bi bii jëm ci gan ñi. Taal nañu añ bi, ñi ngi taal set mbana ak benn cinu soos. Ñi ngi fas yéene lépp rek ñu berndeel ko mbokki taalibe yi ngir jëmmi Serigne Touba. Liñ ciy ñaan daal mooy Yàlla nañ ci dëppoo ngërëmal borom Touba. Loolu rek lañ ciy sàkku. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si. Kon ñu ngi sant bu baax sëñ Saliou Ndoye. Waaw, ba léegi ki nga xam ne si moom la ñu jublu it sëñ Saliou Ndoye la. Moom it daanaka liggéey bi bi mu tàmbalee ba léegi li ci ëpp moo ko jiite woon ca waxtaan yaag ca réunion baag lépp. Kon sëñ Saliou, ñu lay laaj rek ba léegi rek liggéey bi fi mu toll, fi mu toll.
Waaw, liggéey bi da xam naa ne moom ña ngi ci comme ni nga ko waxee rek, daanaka li ci ëpp paateeg sëñ Cheikh tënk nañ ko, ndax ñun ñoo bokkandoo ak ñoom liggéey bi. Daanaka li ci ëpp tënkoon nañ ko. Comme ñoom ni ñu ko waxee rek, daanaka lu jiitu bis bi la ñu ko tàmbali ba ñu ngi xëy na ci, daanaka léegi mu mat lépp sotti, ñu àgg ca tànt ba yeggale liggéey ba. Waaye lépp daal xam naa ne luñ ci mënta def Yàlla nañ ci dajeek tawfeexu sëriñ bi. Loolu rek moo ci jarañaan, waaye liggéey bi lépp ma ngi jaar ci yoon, lépp rafet na. Barke borom Tuubaa.
Baax na, jërëjëf sëñ Saliou Ndoye. Kon baax na, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dañoo toog ak fii suñu sëriñ, sëriñ Assane Fall mu bàyyi góor. Ñu koy siyaare bu baax te di ko ndokkeel ci weeru safar wu sell wi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci suñu kanam lool, ndax jooyuñu dara, ndax moom féete nañu fépp fu ñu lu ñu sëñ bi waroon a defal gisuñu sëñ bi, waaye moo ngi fi, lépp motal na ko. Ñu koy laaj nag bés bi nga xam ne si dama koo bokk ak samay mbokki taalibe bi ñuy wax waa kuréel safar, mu ñëwoon fi siyaare suñu. Ñu koy laaj rek ay soññe ak ay lum ñu dolli rek ci bés bi. Kon sëriñ Assane Fall, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Gannaaw bi nu musloo seytaane, sant Yàlla sunu Borom, julli ci sang bu tedd bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu taalibe ci Xaadimul Mustafa, di ko jaarale ci Cheikh Ibrahima Fall, di santaat Yàlla bu baax, ndax li waral sant Yàlla gi, duñ fi ñëwee dañ fee fekk li fi ëpp di ay ndaw, te Yàlla mi bind jaam ñi, ku ne bam la bindee da ngay sonn fu la amal njariñ, baa nga sonn fu la amalul njariñ, waaye nit ki ala kulli alin dana sonn. Kon ndokk suñ leen fekkee foo xam ne kenn ku leen mën a yedd amul, kenn ku leen mën a xeeb amul, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag, ku ko Yàlla defloo na nga sant Yàlla, ndax aajo ju faju la biir ak biti. Te nit, lépp lu nit di wut ci àdduna mooy fexe ba am fii li nga bëgg, bu ëllëgee nga am la nga bëgg. Loolu te liggéey Sëriñ Tuubaa rek ko man, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku ko def ci sellal ko, da nga rus a def lu bon, te nit su rusee def lu bon àgg fa mu jëm. Kon ñu góorgóorluwaat bu baax, di leen wax ne nit day su ko Yàlla dimbalee na ko xam. Damay wax ne lépp lu Yàlla bind, yonent bee ci gën, Seydina Mohamed. Waaye jàpp naa ci sama xel mu gàtt ni lépp lu Yàlla bind, Sëriñ Tuubaa ci man. Ndax la tax loolu, Sëriñ Tuubaa bisam bii li ko waral ak fee ñu ko yóbbu woon muy Gabon, ku fa ña fa demoon xam nañ ne la fa newoon, ku Yàlla dimbaliwul mënoo ko. Ndax ki nga xam ne moo gën nit ñi, am na ñu newoon ci wetam, waaye sëñ bi bi muy wéet moom rek la ko Yàlla, moom rek la Yàlla dimbali mu wéetal boppam képp ba am la mu bëgg. Kon yonent bi gën ñëpp, waaye Sëriñ Tuubaa mën ñëpp. Kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ, nañ góorgóorluwaat ci ak taalibe, fonk alxuraan ak xasida yi, waaye na doon addi yi Sëriñ Tuubaa, ndax bu doonee addi yi Sëriñ Tuubaa dana ñu jëriñ tey, dana ñu jëriñ ëllëg. Di santaat itam jëwrinam ja muy Cheikh Ibrahima Fall, ndax nangoom nga dimbale nanu ba ku bëgg a xool sa bopp xool nanguk Cheikh Ibrahima Fall nga góorgóorlu. Kon yéen waa kuréelu safar, ñu ngi ñaan lii, yal na leen Yàlla dimbale ngeen ko def ko at yu bare bare bari lool. Yéen a xam ni ngeen ko bëggee, yàlla na leen ko Yàlla dimbalee ngeen defe ko noonu te ñu fekke ci lu bari. Ñun tam di wax daal nañ góorgóorluwaat. Lii lislaam la, diine ak lislaam nag mat naa ràññale. Lislaam moom mooy lii, ndax fii kat ku fi ne ku fi tane sa morom dimbale nga ko. Diine nag mooy ñu nodd rek nga dugg ci jàkk ji julli, waaye lislaam nag mooy koo romb dimbale ko. Kon fekk nañ leen ne lii ngeen def tey jii lislaam la ju ànd ak diine. Kon jërë ngeen jëf, di leen sant, di leen gërëm, di soññ sunu bopp, di leen soññ, ndax yéen ñii kat ku ngeen ne ci ginnaawam te muy liggéeyal Sëñ Tuubaa te doon jëwriñ ci yoon wi, dana góorgóorlu, ndax ay ndaw buñ nee ci sa ginnaaw ka nga mag leen fop ñu aw ci yoon woo xam ne wu fa séene wuñ koo jàdd. Kon yow ma leen jiite di seen kilifa doo mën a jàdd, ndax ña la dara tax. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ah, bu baaxee nag jëmmi sëñ Cheikh Ndigal moo ma fi teewal laa tontoo, waaye su dëngee Assane Fall rek la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Assane, liñ séntu woon ci yow lépp gis nañ ko. Jërëjëf Fall, yàlla na nga fi yàgg lool, yàgg ñoo jiite ci barke Seydina Muhammad, barke sa maam ja maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Fall.
صلاة الذي لي قاد كوني خليله على من به لي طيب القلب والغدا فلوحات رب العرش أمحت معايبي بجاه الذي باحت به من خلو مدر رباني في إقدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربحي وفي سفر.
كل سهر زيد ربحي وفي سفر. رباعي في إقدام خير الورى بدا. وفي كل سهر زيد ربحي وفي سفر.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, mu di weeru safar, ak bis bu tedd bi muy 5 fan ci weeru safar, dëppoo 6 novembre 2016. Ñi ngi ndokkeel murid yëpp fu ñu nekk mën a nekk ci àdduna, di leen ziar, tey ñaan liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba, yàlla na ko sëñ bi nangul boppam. Tey nag mu mel ni bis bu mag la ci yoonu murid, waaye bis bu mag la ci Thiès, rawatina ci fii nga xam ni moom lañ taxaw, muy pencu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ni nag suñu waxee bis bi mooy waajtaayu màggalu Touba. Kuréel gi nga xam ne moom moo seq daayira yi nekk fii ci Thiès, féete ci gox bi diggante taax yi kaw, Kër Cheikh, Medina Fall ak Kër Ma El Hadj ak gox yi ko wër yëpp, nga xam ni ñoom ñoo boole seen bopp tudd kuréel safar. Seen jubluwaay mooy fexe ba jëmale seen yëngu li ëpp ci maanaam waajal màggalu Tuuba gi. Su ko defee mu mel ni bis bi bis la boo xam ni jubluwaay bi mooy jàng alxuraanul karim, jàng xasida, def ay bernde, waxtaan lu jëm ci màggal gi, ba murit boo xam ni ñëw na fi wala mu dégg ko, sa yitte yëpp dina nekk laxasuwaay laxasuwaat, maanaam jëmale ko ci ndigal loolu nga xam ne moom lañ sëriñ bi bàyyiloon. Te dafa waxoon ni képp koo xam ni bis bi ñëwati na muy 18 safar, sa mbég di sama mbég, nag ma ci santale Yàlla, ndax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal na ma ci loo xam ni sama cantu bopp lottu na ci. Muy bis boobu xam ne ci la génne woon Mbàkke Baari, di wax naan: xarajtu yawma sabti saamin achar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Mu mel ni tukkeem boobu Yàlla barkeel na ko ba tey lii ñu am lépp ci lañ ko am. Mu mel ni kon moo tax murid yi féete fii ñoom it jàpp bis bi, xam ne at mu nekk dañ koy taxawal. Jubluwaay bi mooy maanaam waajal màggal gi. Su ko defee ñu ngi fi ak suñu jëwriñ Sëriñ Asan, dañ koy jox kàddu gi moom mu am lu mu leeral ci fànn boobu, mooy taxawaay gi kuréel safar taxaw ci bisu waajtaayu màggal gi. Sëriñ Asan, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ak fu ab taalibe nekk ci àddina bi yëpp, ñoo ngi lay nuyu te di la ziar, di la ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ni mooy weeru Cheikhul Khadim, di weeru safar, rawatina nag ci bis bi ñu toll muy bisu 5 fan. Su ko defee, comme noonu ko sëñ Ousmane waxee rek, ñu ngi waajal bis boo xamante ni bis la boo xamante ni bis bu rëy la ci yoonu murit, ndax Sëriñ Tuubaa wax na ni lépp lu mu am ci boromam ci bis boobu la ko amee. Ñu ne lépp lu ñuy wut ci sëriñ bi, bis boobu moo ñu ko may. Boo tax mbooloo mi nga xamante ni daa féete fii ci diggante Madina Fall ak Kër Seex ak Taaxe Kaw, tudd kuréelu safar, di mbooloo mi nga xamante ni li ëpp seen yitte mooy waajal màggalu borom Tuubaa gi. At mu jot ñu taxawal bis boo xamante ni dañ ci daje jàng ci alquranul karim ak xasida, def ay bernde, waxtaan ci Sëriñ Tuubaa ngir waajale ko bis bu màgg boobu. Nga xam ni jubluwaay bi li ko gën a sabab mooy ku ne gis na ci xilaaf ak Sëriñ Abdoulaye Mbacke daan na soññee ci murit bu ko man mu jàng ab lim ci alquranul karim ak xasida, def ko addiyee yonent bi, def ko addiyee Serigne Touba ngir waajale ko màggal gi. Ba tax kuréel safar loolu taxawaay boobu nga xam ne waroon na murit bépp, murit bu nekk mu taxaw ko, tax ñu ne saa bu bis bi weer wi teroo nañu daje benn bis jàng limu arafi Touba ci alquran, muy 20 kaamil ak 8, waaye def ay limi xasida ak ay salaatu ala nabi ak lépp lu baax loo xamante ni ab jullit war na ko def rek ngir waajale ko bisu Serigne Touba bu tedd boobu. Kon loolu mooy sababu teewaay bi tey, ndax mel na ni li ñu waroon wax ci kàddu yi li ci ëpp sëñ Ousmane li mu wax daanaka jaratul ñu ci guddal, waaye dañoo feggoo ki nga xamante ni mooy lépp ci liggéey bi ci loxoom la tegu, muy secrétaire général kuréel gi di Serigne Moussa Ndiaye. Kon dañ koy bàyyi rek mu jotale ci ay kàddu bu ko defee. Kon bismillah sëñ Moussa.
السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة Illa billahi al aliyil azim. Barkeb Cheikhul Khadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy seetaan ak fu waay mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel itam ci bis yu mag yu tedd yi ñu soobu di 1 fan ba 18 fan ci weeru safar. Di ñaan suñu borom lépp luñ ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu te ñu dëppoo ci ngërëm. Mu mel ni ko noonu ko mbokki taalibe waxee rek ci kuréel gi nga xam ne mooy kuréel safar, di mbooloo moo xam ne mi ngi toll ci 10 daayira yu fasantikoo ci gox bi ñu ne. Du ma jaaraat ci ni ko mbokk yi waxe woon sànq, waaye rek mu mel ni ay mbooloo yoo xam ne daal seen pas-pas ak seen jubluwaay mooy làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ni ko mbooloo yi ci àdduna yi yëpp di ute. Mu mel ni kuréel gi ñu ngi ko sos ci atum 1998 ci xalaat yi ay jëwriñ ñu daje woon, ndax dañ daan def bu ab daayira amee bisu boppam yëgal ko yeneen daayira yi ñëw fa teew jàpp ko, ñu ne lan moo tax mënuñoo daje ñun ñëpp boole suñu bopp di yëkkateendoo di tegandoo. Ba mu fii may waxee yow ak léegi, jàpp naa ne loolu mi ngi am amin wu rafet. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ni bis bi itam noonu ko mbokki taalibe bi waxee rek, dañuy dajaloo jàng alxuraan, jàng xasiida, waxtaan ci mbaaxu sëñ bi, waaye itam soññe màggal gi. Mu mel itam xam naa duñu sori ci kàddu yi ndax dafa am yeneen yoo xam ne dañ koo tënk ci ay kayit fas ko yéene leeral incha allah ci kanam tuuti bu kilifa yëpp teewee, moo tax duñu mën a sori ci kàddu yi. Kon xam naa ci gàttal rek loolu mooy kuréel safar. Kuréel safar daal ay daayira la yoo xam ne ñoo boole seen bopp di waajal màggalu borom Tuubaa gi, waaye nag ci seen biir itam ñuy dimbalante, am it ay programme yoo xam ne xëy na bu ñu demee ci kanam incha allah dana gën a leer. Kon suñu Ousmane, Sëriñ Assane, ñi ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a yor liggéey boobu nga xam ne mooy diggante communication ak culture. Su ko defee xam naa kon dañuy jox soxna Ami Sarr mi nga xam ne moom lañu feggool, nga xam ne moo jiitee lépp lu jëm ci wàllu commission féminine. Kon soxna Ami, dañ lay jébal kàddu yi, ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf maam Cheikh, jaaraama maam Jaara. Kon defe naa ni ko sang su baax si waxee rek, ñu santaat Yàlla bu baax a baax bi ñu dellu si waatee ci bés bii nga xam ne ñu ngi koy def ci ren 18 at. Góor ñi àndandoog jigéen ñi, jox leen cër bu mat, cër bu tolloog bi lislaam jox jigéen. Ndax nag defe naa ne cër bi ñu jox ci kuréelu safar dafa rëy ba dañu gis ne rek xëy na dañ ci xool maam Jaara. Kon ñuy ñaan rek Yàlla nañu Yàlla defal ñu mën a topp ci ay tànkam. Kon bés bi dellu si na, ñu santaat Yàlla bu baax a baax a baax, sant ki nga xamante bi ni moo ñu indil bés bi. Fas yéene yendoo ko tey jii ci pencu maam Cheikh mi. Jigéen ñi ñu ngi ci biir, ñu ngi ñëw sax, am na ñu egseegul, waaye kon defe naa ne lépp yiw la, te balay ngoon dinañ daje ñëpp cant niñ daan sante, ñaan Yàlla dellu siwaat ci bu déwénee mu gën a yokk, sunu njaboot ñëpp gën cee tàbbi, gën cee taxaw, gën cee pasteef. Ndax nag amuñu lu dul bés bii, amuñu lu dul sëñ Touba, amuñu lu dul liggéeyam bi. Ñu koy ñaan mu kàntanal ñu, ñu koy ñaan mu sawaral ñu, mu matal ñu ba nga xamante ni lépp loo xamante ni war nañ koo def ci moom dinañ ko defa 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 def noo xamante ni ñun sax dina kawe suñu njort. Ñu ngi ñaan daal bokk ci taalibe yi nga xamante ni sëñ Touba da leen a gërëm. Maa ngi koy wax nag ci turu samay jëwrin, daayira maam Jaara yi ñu ngi ci biir kuréelu safar, daayira soxna Aminta Ngeer, daayira sopp xaadim yi, daayira jigéen bu ne mi ngi ci biir, àndandoo ak sëriñ yi, lépp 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 àndandoo nekk loo xam ne lépp suñu mbégte la. Yàlla nañ koy àndandoo di bég ba àjjana. Jërëjëf Sëriñ Touba, jaraw lakk maam Jaara, jërëjëf maam Cheikh.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen ñi fi jot a jaar li nga xam ne leeral lañ ko, tàmbale ko ci sëñ Assane Mbaye mi nga xam ne moo yor wàllu culture bi, Sëriñ Moussa Ndiaye mi nga xam ne moom mooy secrétaire général kuréel bi, ak soxna Maami Sarr mi nga xam ne moom moo jiite mbooleem soxna yi aju ci kuréel gi. Ni mu ko waxee rek noonu la tëddee. Tey bis bu mag la ci kuréel bi, Muy seen bis bi gën a mag boo xam ni at mu nekk dañ koy daje benn yoon comme niñ ko waxee. Mu mel ni it soxna si wax na ko, ñi ngi fi xaar mbooleem membre yi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci ay daayira te aju ci biir kuréel bi, góor, jigéen, mag ak ndaw, ay kilifa it yoo xam ni ñi ngi ci biir dëkk bi di ay imam, ay jàngalekati alxuraan, ay kilifa ñi ngi leen di xaar ci jotaay bi. Mu mel ni itam fas yéene nañ fee yëkkati ay xasida yoo xam ni képp koo dégg soxal dina sedd. Ginnaaw bi nga xamee ni bi liggéey bi tàmbalee rek ci lañ waxoon daayira yi ku nekk ñu sas la ay kaamil yoo war a jàng. Tey bi ñu xëyee it jàng nañ fi lu mu gàtt gàtt 10 kaamil. Loolu soo ko dajalee day doon 28 kaamil dëppook arafi Touba di arafi alquranul karim. Ñu def ko suñu yóbbal ci màggalu borom Touba bi, ni ko soxna si wa nga xam ne amuñu lu dul moom. Su ko defee liggéey bi tàmbali na, noonu lañ ko fas yéene yendoo ba julli timis ñu ñaan. Mboolem kuréel yi nga xam ni ay jàngale ay dañuy yëkkati mawlud, fas yéene nañ fay jàng lu mel ni jaari batul maraaxib bu taaxi kaw, lu mel ni tazawud soan bu Medina Fall, lu mel ni Fatul Wahab bu Kër Cheikh ak Majmahu Nurayni bu Medina Fall, ak mboolem daayira yi nga xam ne yëpp dañuy yëngu ci wàllu kuréel. Naka noonu tamit suñuy mbokk yi nga xam dañuy yëngu ci wàllu njàngum aw mi, séntu nañ fi sëñ Ahmadou Guèye di doom ci suñu waajur Baay Cheikh Guèye daayira, ñoom sëñ Cheikh Guèye mu sëñ Cheikh Ngounda Fall, séntu nañ fi ñoom sëñ Basiiru Xollu. Ñu bëree bëri daal mbokk yi séntu nañ leen fii ci maanaam jotaay bi, ngir buñ ñëwee ñu yëkkati fi xasida Sëñ Tuubaa yi ba ñëpp xam ni maanaam muridi kat maanaam bis bi jaral na leen lépp, jaral na leen seen bakkan, jaral na leen sax àdduna ak alaxira. Kon mu mel ni dañoo tàmbali liggéey bi noonu. Su ko defee lépp loo xam ni maanaam xew na fi rek dinañ ànd ak suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy Al Khadimiyyah TV di seen bu mag ci yoon wi, ñëpp xam ko, ñu indil leen ko ci ay image yu leer ak waxtaan yu leer. Kon mbokk yi liggéey baa ngi noonu.
فلاني بكوني عبد ربي خديمه عجيب لي جاد مغن عن النقاء رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من له أبت بالسفر. صلاة وتسليم مع البشر سرمدا على من به مرسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل خادمي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رماد سكارا بعد أمن مخلد لباقي المرأة الذي هذا الغدر. رماد سكارا بعد حمد مخلد لباقي المهاد الذي خاسه القدر.
Teewaay bi ci bis bi nga xam ni ak weer wi nga xam ni mbooleem lu sëriñ bi bëggoon ci la ko sunu borom subhaanahu wa taala defale ba mu woote ak sant, wax ni saa su dikkatee ñu santale ko sunu borom. Sant nag sunu borom da cee wax ni la in shakartum la azidanakum. Sëriñ Saliou Mbàkke da daan wax ni benn aaye ñaari ngiñ, te moo di wat naa ne bu ngeen ma santee ma dolli leen. Kon dolli googu nga xam ni moom la ko sunu borom dolli, ci la sunu borom tawfaaxlee kuréel safar ñuy fukki daayira ak lu teg di waaj bis boobu nga xam ni moom lañuy santale Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Mu nekk yokkute goo xam ne tey ku ne gis nga ni dëkk bi yépp ñu ngi koy màggal, te dana dem ba bu Muharram teroo la nit ñi tàmbale di teeru weeru safar ngir yokkute goo xam ne sunu borom dina ko ci def.
Waaye ñu dem ba bu weer wi jeexee sax du tee ñu àndandoo di teralante ngir di ko gunge ngir yokk goo xam ne suñu borom dina ko ci def. Ñu jàng fi alxuraan, jàng fi xasida, waaye nag jëfandikoo bayitu Sëriñ Tuubaa ba mu waxoon ni: wala tujaalis xayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Nit ki wërta toog fenn ba jóge fa te yokkewu fa dara ci wàllu diineem wala jëlewu fa lenn ci ab njariñ. Moo sabab ginnaaw biñ jàngee li ñu war a jàng ci alxuraan ba noppi, jàng ci li ñu war a jàng xasida ba noppi, bernde ba noppi nag, ñu fexe ba jotaay boobu buñ fay jógee kenn ku ci ne am lu mu yóbbu jàpp ca di ko jëfee ba keroog ñu fi dajewaat incha allah. Ñu tànn thème boo xam ni nag jamonoy tey ak jamono jële di ñëw ba ilaa yawmi diin, thème du ko ëpp solo ci kaw suuf, ndax kenn ku ci nekk da koy soxla. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni bu amee lu muy denc, thème bii ñu tànn ci la bokk, kanzul kitaabu wal xadiis wal adab. Te lañu tànn mooy Sëriñ Tuubaa ak yar. Te ku ne xam nga ni sëñ bi nee na: wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru maxtazza bihi zul izzi. Nit ki li muy tiitaroo ci àdduna ak di ko puukarewoo, nit ñi di ko ci nawee, di ko ci fonk, di ko jox cëram, mooy mu am ay yar ak teggin. Nga xam ni boroom xam-xam daf koy soxla, ndax Sëñ Tuubaa nee na bu ko boroom xam-xam bi amut, fa mu koy jëmee mooy ci ay coono. Nit ku mënti dox ci kaw suuf it da koy soxla, ndax sëñ Mbay Jaxate nee na nit ki ko am danañ ko yëkkati ba ca kaw, waaye ñàkk ko mooy tax ñu jële ko ca kaw di ko caw. Kon nag ñun ñëpp ñu àndandoo maase déglu Sëriñ Abdoulaye Diop mu indil ñu ay leeral ci thème boobu nga xam ni moom lañ ko jox, muy Sëriñ Touba ak yar, ba kenn ku nekk ci ñun di ay kilifa ca fa mu dëkk, bu fa jugee, bu fi jugee, su demee mu mën a xool ndax moom na mu daan yaree ak ni sëñ Ablaye wax ne noonu la sëñ Touba daan yaree, ndax dëppoo na wala dëppoowul, ndax moom nii mu mel ndax noonu la sëriñ bi meloon, ndax dëppoo na wala dëppoowul. Ndax sëñ Modou Fall nee na képp ku bëgg a xam ba xam sëñ Touba nangul na la sa taalibe wala nangulu la ko, da ngay bàyyi ba guddi jot nga jug toog ci digg lal bi yow kot, nga xalaat li nga nekk, ndax bu ci ñëpp nekkoon ndax yoonu sëñ Tuubaa dina dox wala du dox. Kon nag ñun ñëpp ñu àndandoo déglu sëñ Ablaye Diop mu indi ñu ay leeral ci loolu. Bismillah sëñ.
Shaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa asaarahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant asayxul xadim kaana lahu bi karamihi lbaaxil xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di tàmbalee sunuy nuyoo ak sunuy ziyaar ci kilifa yi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci jataay bi, di nuyu mbooleem waa kuréel safar gépp, waaye it di beral nuyoo jabootuk maam Cheikh Ibra Fall bi nga xam ni moom ñoom lañ fi fekk si tey, di jiital nuyoo bi ci jëwrinu kuréel gi muy Serigne Boubacar Diop ak ñi nga xam ni ñoom la àndal ci liggéey bi. Di leen ziar ci weer wu tedd wi nga xam ni weeru ngëneel la, weeru barke la, weeru xéewal la, weeru yiw la, weer la woo xam ni sunu borom subhanahu wa taala ci la defale islaam xéewal gu islaam di tiitaroo te dootu bank ay loxo mukk. Waaye weer la woo xam ni ci la Yàlla defale xéewaluk islaam darapo bu yëkkatiku te dootu daanooti mukk. Te ki ñu defal loolu muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Te loolu doy na sëkk ci lim waxal boppam ci weer wi: yaa qaidan lii duna kasbin wa safar, muxjila kasbin wa silaahin fii safar. Sunu borom defal nga ma ci weeru safar lu gàcceel ak fagg. Yow sunu borom defal nga ma ci weeru safar lu gàcceel yor ay ngànnaay. Faggu ku ne xam na lu tax nit di ko def, mooy lum dunde. Ngànnaay ku ne xam na li tax nit di ko yor, mooy noot ay nit ba am ci ñoom baat.
Ñaar yooyu bu ko Sëñ Tuubaa waxee, bu ne fàggu mooy li niti kese yi def, bu ne ngànnaay buur yi nekkoon ci réew mi la ci jublu. Ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Yàlla may na ko ba weeru safar li ci daanu ci xeetu teraanga, ci xeetu alal, ku doon fàggu ci weeru màggal, li ci daanu ci xeeti teraanga, bu doon fàggu lekk la koy may, maanaam doo ko am ci weer wi ñu ne. Waaye ku ne xam na ni bisam bu tedd bii li ciy dajaloo ci mbooloo, jël seen yaakaar yépp dajaloo wuti Tuubaa, loolu ku ne xam na ni buur xeex na ba dee, ab jihaad kit xeex na ba dee, tuur deret ba dee, te mënta am baat boobu. Te baat bi Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mi ngi ma ko defale ci weeru safar. Moo tax mu ni ko yaa ma defal, yaa qaidan lii duuna kasbin wa safar, muxjila kasbin wa silaahin fii safar. Kon loolu lu am solo la ci ñu xam weer wi ak ngëneel yi nga xam ni ñoo ci nekk ak teraanga ji nga xam ni ñoo ci nekk. Li ko waral it du dara lu dul wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla bu la defalee xéewal da nga koy waxtaanee. Te xéewal gi gën a rëy Sénégal, xéewal gi gën a rëy ci islaam mooy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, rawatina bisu màggalam bii. Te sunu borom nee na bu ngeen di lim sama xéewal yi du ngeen fi jóge te du jeex mukk. Waaye xéewal ga gën a rëy ñu teg ci bët mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñu bëgg a dugg ci tomb bu am solo boo xam ni xam naa liñ ci waajal lépp li ci ëpp dañ koy tënk. Li koy waral mooy xatuk waxtu wi, waaye danañ ci seet ahamiyaat yi rek ci ëpp solo, ñu jéem a indi loolu. Ndax tomb bi jamono da ko soxla, réew mi soxla ko, lislaam soxla ko. Ndax tomb bi dañuy delloowaat ci cosaan, te nit bu réeree cosaanam du xam boppam, te nit bu xamul boppam du mën a réaliser li ci kanamam. Te loo gëstuwul ba xam cosaan la, boo moytuwul ñu wan la safaan ba. Moo tax ñu bëgg a jàngat tomb bu am solo muy Sayxul Xadiim ak yar, yar ak sëriñ bu mag bi. Loolu nag day mel ni sëriñ bu mag bi ci boppam, bu fekkoon ni yar day jëmm juy dox, yar day jëmm juy dox, da nga naan mooy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon bëgg nit ñi dégg ko moo tax ñu naan sëriñ bi ak yar, waaye ab yar dëgg moom mooy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ab yar dëgg, lépp lu Yàlla wax ci yar nii la mel, Alxuraan wax ko, yonent bi wax ko, boroom xam-xam yi wax ko, boo ko bëggee xam xoolal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax kon Sëñ Tuubaa ab rabbaani la. Rabbaani mooy koo xam ni li Yàlla wax ci Alxuraan jëfe na ko ba mu jeex takk, li Yàlla tere ci Alxuraan bàyyi na ko ba mu jeex takk, li yonent bi wax ci xadis jëf na ko ba mu jeex takk, li mu tere ci xadis jëf bàyyi na ko ba mu jeex takk. Kooku mooy ab rabbaani. Kon Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy ab rabbaani. Moo tax Aïsa biñ ko laajee lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da koo tënk, ndax mënta toog di ko lim, waaye da koo tënk, ndax ku ne xam na ni jikko yonent bi kenn mënu ko lim. Loolu Sëñ Tuubaa nu ko jàngal: walam yaji min dawil iflaaqi wal bulaga bi saj'i wa si'ri mimma xaada mi'saaru, ahlul fasaxati turran bi sana madaxu wa laysa yudraku bil akwaabi tayyaaru. Walam yaji min dawil iflaaqi wal bulaga bi saj'i wa si'ri mimma xaada mi'saaru. Way tépp yi ci xam-xam ak ñi gën a jotal aw làmmeñ te mën a wax, ñoom kat boo leen tegoon ngir ñu wax jikkoy yonent bi ba mu jeex tàkk, nee na mënuñoo indi ci lu toll ni yonent bi kaaru fukkeel. Kaaru fukkeel mooy azaka. 200 ñu ni indi ci juróomi dërëm, ñu ni ñoom mënuñu ko indi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam boo leen tegaloon 200 ni leen indil leen ma juróom yi rek ci jikkoy yonent bi, Sëñ Tuubaa nee na ñi mën a wax ñépp, mën a bind ñépp, mënuñu koo indi ci yonent bi. Mu ni kon di jéem a lim jikkoy yonent bi dafa mel ni ku dem ci géej di ko jéem a jot ak ay kopp, maanaam di jël kopp di jéem a tànq duusi géej. Kon Aïsa loolu la xam ba moo tax mu ni jikkoy yonent bi mooy alquran. Bi mu ko bëggee tënk rek daa wax ni jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jikkoy alquran. Kon kii ñu bëgg a waxtaanee ak yar, Jikkoom mooy alquran, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Te loolu la Busayri yi waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa moo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alifa nuska wal ibadata wal xilwata tifla wa hakada nujaba. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa miin, dafa màgg rek, maanaam tàmbali miin ak jaamu Yàlla, tàmbali di wéet, maanaam ñime jaamu Yàlla, daa cay teg ne ko hakada nujaba, mooy tànneef yépp ci yoon woowu la leen Yàlla di jaarale. Te kii ñu bëgg a waxtaanee ak yar, ci yoon woowu la ko Yàlla jaarale, muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Li tax nag ñu bëgg a waxtaanee nag tuuti ci personnalité am, li arab di wax al abraz al maalim al saxsiya, personnalité Sëñ Tuubaa. Loolu dana tax ñu mën a xam maanaam ab yaram ak ñi muy yar solo si. Ndax buñ tëbee tëb rek bëgg a wax ni muy yare, waaye faaw ñu indi moom ci boppam ni mu mel. Ndax islaam day soxla kiy yar balaa yar moom ci boppam mu defaru ba mën a yare. Sëriñ bi nag moom dafa am nu ko sunu borom subhaanahu wa taala defare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ni Yàlla moo ma yar, rafetal ni ma yare. Yàlla moo ma yar, rafetal ni ma yare. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yàlla moo ma yar, defar, rafetal ni ma yare. Lan moo ko waral? Moom Yàlla da ko wàcce ci kaw suuf ngir mu war a yare. Kon kenn du ko yar, Yàllaa koy yar. Yonent bi yor rëbb rabbaaniya gu jógee ci sunu borom. Kon yonent bi ku mu yar, Yàllaa la yar. Sëñ Tuubaa it Yàllaa ko yaral boppam. Ndax lan? Mu war a wàcc Sénégal, war a yar nit ñi. Kon Sëñ Tuubaa ku mu yar, Yàllaa la yar. Hamdan li rabbi xayri mu rabbi xadrama qalbi bil iqtidaai. Gis nga, yonent bi nee na Yàllaa ma yar, rafetal nim ma yare. Sëñ Tuubaa nee na sant naa Yàlla mi yar sama xol ma mën a roy yonent bi. Sant naa Yàlla mi nga xam ni moo yar sama xol ba ma mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxaat na ko ci yu bari: rabbaniyan naafiun baaxin wa askuruhu. Gis nga, Yàlla mi aji jariñe, Sëñ Tuubaa nee na moo ma yar. Moo tax Cheikh Sidiya Baba dafay xool Sëñ Tuubaa ba ci yàgg ni ko: antal murabbi bima rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili sarwaak. Yow Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, yow de yaa fi wutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Na yonent bi daan yaree noonu ngay yaree, kon maas gi amoo ci morom. Ni yonent bi daan yaree noonu ngay yaree, kon maas gi amoo ci morom. Kon nag nu xam ni bu ñu bëggee waxtaanee yar, faw ñu jéem a xool lan mooy yar. Yar ci boppam mooy lan? Ak tarbiya mooy lan? Bu dee da ngaa dellu ci cosaanal arab ni mu jàppe baat bi ak tarbiya, nga dellu ci cosaan yi luxatan, mën naa firi ñetti baat. Ñetti baat yi mooy defar ak aajowoo ak soxlawoo. Loolu mooy cosaanal baat bi ci arab, mooy defar, defar dara ak aajowoo ko bis bu ne ak soxlawoo ko. Loolu mooy cosaanal baatu tarbiya ci luxatan. Boo indee baat bi istilaaxan, nga ni tarbiya mooy li taxqiiq gaayatu xalq fi l ibada, mooy li tax ñu mën a defar nit ki ba mu tax mu xam li tax Yàlla indi ko fi. Maanaam baat bi cosaan, baat bi istilaaxan ci islam mooy defar nit, di ko defar, di ko defar ba mu xam li tax Yàlla indi ko ci kaw suuf. Loolu mooy tarbiya. Kon loolu moo ëpp solo ci kaw suuf. Kon defar nit ba mu xam li tax Yàlla indi ko ci kaw suuf. Kon loolu ku ko amul daanaka xamoo dara. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ni kër gi, ñu wàññi coow li tuuti, kër gi ak yar bi, da ko daan wax, kër gi ak yar bi, ku génn ci kër gi yóbbaale yar bi bàyyi woo fi dara, waaye ku génn ci kër gi bàyyi fi yar bi yóbbaale woo dara. Kon yëngoom bi mu daan yëngu yépp yépp du dara lu dul yar. Loolu tënk na ko: idil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Ab yarkat la wax, ab yarkat, al murabbi. Sëñ Tuubaa kon ñun li ñu jàppee ab sëriñ, moom sëriñ bi ni mu ko jàppee mooy ab yarkat.
Ñun ñoo naan ab sayxu, as sayxu, as sayxu la ñuy wax ñun naan as sayxu. Waaye sëriñ bi moom sayxu lim ko jàppee mooy ab yarkat. Murabbi mooy yarkat, mooy koo xam ne day yare. Kon kooku la ko sëriñ bi jàppee. Kon ndeke Sëriñ Tuubaa nee na ab yarkat li mu war a ndamoo mooy ñami yar àgg ci Yàlla te mucc ci seytaane. Ab yarkat loolu rek la war a ndamoo. Kon loolu mooy ab sëriñ li mu war a ndamoo du ay taalibe yu bari, du lix, du kër, du oto, du ay 4x4, waaye moom li mu war a ndamoo mooy taalibe yi ànd ak man, maanaam àgg nañ ci Yàlla te mucc ci seytaane. Moo tax sëriñ bi loolu la tënk ni idil murabbi laa yuridu fil murid ila al wusula naajiyan min al marid. Waaye it boo xoolee it ba tey sëriñ bi ci boppam ni mu jàppe yar, moom xàjjalewul jàngale ak yar, ndax sunu borom subhaanahu wa taala moo ko jox ndigal ni ko bàyyil njàngaleem kese mi te boole ci yar. Moo tax moom mu daal di boole jël xam-xam dugalaat ko ci biir yar. Gis nga ndigal loolu moom la jote woon ca Mbàkke Kajoor: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars, wala turabbihim bi dars faqat, ay bi dars ma al himma. Ñu bari dañ koy firee Sëñ Tuubaa Yàlla dani ko bàyyil njàngale mi, bàyyil njàngale mi kese, waaye dani ko bàyyil njàngaleem kese mi te boole ci yar. Moo tax sëriñ bi ci boppam moom jëlul jàngale teg fee, jël yar teg fee, déedéet. Dafa jël yar, dafa jël jàngale dugal ko ci biir yar. Maanaam at tarbiyatu ashmalu min at taalim, li anna taalim janibun waxid, janibun waxidun min at tarbiya. Maanaam yar moo gën a matale jàngale. Jàngale ab pàcc la ci biir yar. Boo gisee tey ñu échec Sénégal, ñu échec ci wàllu yar, mooy dañoo jël mahamu tarbiya, maanaam importance su yar dëgg, jagleel ko jàng kese, jàng kese. Nga xam ne léegi jàngalekat bi moom ab programme rek lañ koy jox, ni ko bu xale bi dikkee fexeel ba taxqiq ko ci moom, maanaam jox ko programme bi, na muy waxe sa yoon bu mu ci ne, na muy jëfe sa yoon ba mu ci ne, buy saaga sa yoon bu mu ci ne, ni muy solo sa yoon nekku ci, jox ko programme bi rek jàll. Loolu tey moo tax ñu échec. Waaye sëriñ bi daaraam day boole jàngal la, yar la. Loolu la sëñ Fàllu Mbàkke daan wax ni sunu baay Cerno dañoo jàngal ba ñu ni ar, mu yar nu ba ñu ni nër. Maanaam jàngal nu ba ñu ni ar, waaye da cee dolli mu yar nu ba ñu ni nër. Kon loolu danga cay tàmbali dégg ni maanaam sëriñ bi xàjjalewul woon maanaam jàng ak yar, waaye dafa boole woon ñaar ñaar yépp. Moo tax la benn waykatu arab waxoon ni mu nekk ci sëriñ bi, loolu daa nekk ci sëriñ bi ba looloo tax sëriñ bi yar jàppande ci moom, yar jàppande ci moom. Dafa ni jamaa shajaata wal xudua li rabbihi ma axsana al mihraba fi l mihrab. Maanaam sëriñ bi dajale na jàmbaar, jàmbaaru joxe, jàmbaaru muñ xiif, jàmbaaru muñ ñime coono, jàmbaaru muñ mën a beru, jàmbaaru sonn ci xam-xam, jàmbaaru jàng ci jàng alxuraan, jàmbaaru gëstu, jàmbaaru wan nit ñi ginnaaw dëgmal Yàlla. Mu ni Sëñ Tuubaa moomu nag moo dàq ab mihrab ci biir mihrab. Ab mihrab ci biir mihrab, ku ne xam na ni dana sedd. Nga jël benn mihrab lu mel ni benn xayma, yóbbu ko ci ker, jëlaat beneen xayma tàntaat ko ci biir. Waykat bi nee na Sëñ Tuubaa moo dàq mihrab ci biir mihrab. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko dàq. Loolu li ma ci jublu rek mooy Sëñ Tuubaa jàmbaaram ak personnalité am. Bi mu ñëwee jamono nag, moom sëriñ bi ci boppam, maanaam ndax moom dafa jël méthode bi mu fi fekkoon wala daa indi beneen méthode bu bees? Ñun ñëpp ñi jàng wala ñi gëstu ñëpp xam nañ ni sëriñ bi méthode bi mu fi fekkoon da ko fee bàyyi, maanaam daa indi beneen méthode. Sëñ Tuubaa mi ngi fi fekkoon li ñuy wax xaraka al jihaadiya, maanaam yëkkati jaasi xare, ànd ak say taalibe, jàppanteeg ceddo yi di dóorante ay jaasi. Loolu moo fi amoon. Loolu la Sëñ Tuubaa fekk ci réew mi. Maba Jaxu Ba loolu la daan def, Souleymane Baal loolu la daan def, Ahmadou Seexu loolu la daan def, Cheikh Omar Foutiyu noonu la daan def, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye boo xoolee yoon woowu ñu jaaroon, donte jàmbaar nañ ci lool lool lool, waaye nag dese nañoo réussir.
Dëgg, ndax li ko waral, ñu ci bari dañ leen a rey, ñu ci bari dañ leen a rey. Waaye sëriñ bi moom, bi mu ñëwee jamono, lim njëkk a def ci wàllu nite, waaw, ndax aw yoon bu ca ay nit jaaree échec, ndax yell na nga jaar ci yoon woowu? Ñëw nga ci réew mi, gis ni yoon wii nit ñi jaar yépp dañ cee échec, kon faw nga am beneen méthode boo jaaraat. Ban méthode la jaar? Mooy li ñuy wax xaraka asilmiya, mooy jihaatam: inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhayminu saahidu. Te yaakaar naa loolu ku ne tey sunu jataay bii lan moo ko dëggal mooy réussir gi Sëñ Tuubaa réussir ci méthode am boobu. Ndax ñee ñu ci bari jàpp nañ leen, ñii ñu rey leen, waaye tey Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee, lii ñu bëgg a waxtaane rek ci la ñëw, mooy fexe ba yor xalimaam, jàngal nit ñi, yar leen, yeesal lislaam, teg leen ci siraatul mustaqim, waaye nag bil xatti, ci bind ak ci wax ak ci jëf, ba tey lii mu am tey mu man koo am. Bu ñu seetee sëriñ bi, bi muy ñëw jamono, gis na ni nit ki pour nga yar ko, looloo taxoon mu wut ay daara, maanaam pour nga yar ko faaw nga xamal ko, faaw nga xamal ko. Looloo tax bi mu ñëwee mu sanc ay daara, tàmbali di taalif ay téere. Ndax lu tax mooy nit ki xam mënta yam ak ki xamul. Looloo tax bi mu ñëwee jamono mu wut ay daara comme ni ko ñépp di defee. Waaye nag am na beneen méthode nag bu mu doon jàngalee bu bokkut ak ñii niñ daan jànge. Mooy lan? Day fexe ba li ngay jàng, lim lay jàngal, nga xam ko, nga comprendre ko, ba doo wuti mun jit, doo wuti xaamuus. Ñi ku dul Sëñ Tuubaa rek, bi ngay taalif da ngaa seet sa niveau nga taalife fa. Bu ko defee sab donga mën nay jàng téere ba caa gis ci baat bu luxa, faaw mu seeti mun jit wala xaamus wala mu seeti Xaadim Faal. Loolu temps la. Sëñ Tuubaa ni mu jàngee taalifewul niveau boobu, daa seet niveau bi gën a yomb ci nit, mu gën koo gaaw a jàpp, mu taalif loolu ba pare def koy way. Nga xam ne mën ngaa gis xale bu am 11 at mu mën a tari Tazawudu Sixaar, Tazawudu Subaan, Nahju, Maaliqu Niiraan, xam li muy wax ba pare mën koo jëfe. Loolu mooy méthode bi gën a gaaw boo xam ni gisoon nañ Sëñ Tuubaa mu nekk ci. Waaye it ma yar ko ci xam-xam ak gëstu, maanaam xam-xam ak gëstu, am xel, xam-xam ak gëstu moo ko mën a yar. Mu ni ma fexe ba seenu yaram ma yar ko ci nangoo liggéey ba mën a sukkandiku ci boppam, du sukkandiku ci keneen liggéey. Mu ni seeni bakkan ma yar ko ci nangoo toggoo coono. Kon ñeent yaa ngi nii, mooy yar ak ruu ci jaamu Yàlla, yar aw yaram ci nangoo liggéey ba mën a sukkandiku ci sa bopp, yar am xel ci xam-xam ak gëstu, yar bakkan ci nangoo toggoo coono. Boo xoolee moom loolu, méthode boobu moo nekkoon ci daaraam, moom sëñ bu mag bi Xaadimu Rasul. Maanaam méthode boobu boo xoolee moo nekkoon ci daaraam, mooy du bàyyee kenn loxoy kese. Ki bëgg àdduna bu ñëwee, nga xam ni àdduna rek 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 la bëgg, Sëriñ Tuubaa da koy yalwaan loo. Ngir lan? Toj xol bi, dindi ko, dindi ci àdduna. Ki nga xam ni lekk lekk rek la bëgg, bu ñëwee Sëriñ Tuubaa da koy woorloo. Ki nga xam ni daa bëgg siiw, bëgg daraja, Sëñ Tuubaa tëjuloo ko di ko jaamu Yàlla. Ki nga xam ni dafa nay, du joxe, Sëriñ Tuubaa di ko joxeloo guddi ak bëccëg, lu mu liggéey mu ne ko joxeel. Loolu noonu la Sëñ Tuubaa doon yare. Ba boo xoolee am na ñeent ñu ñëwoon ci moom ci wàllu yar. Kenn ki daa ñëw ni ko: Mbàkke, man dey jaamu Yàlla daal, maanaam julli daal, dama koo tëlee def lool, bëgg naa ko lool lool lool, waaye bu julli jotee sama yaram day tàyyel. Sëriñ bi ni ko: toogal fii. Am keneen ku ñëw ci moom ni ko: Mbàkke, man sama feebar mooy ñàkk a joxe, damaa nay, man du ma joxe. Bu ñépp doon joxe man na maa yor ay millions, waaye day mel ni day am luy téye sama loxo ba du ma joxe. Sëriñ bi ni ko: toogal. Am ku ñëw ci moom ni ko: Mbàkke, man damaa nanguwul a liggéey, maanaam damaa tàyyeel, nanguwumaa liggéey. Sëriñ bi ni ko: toogal. Am ku ñëw ci moom ni ko: man Mbàkke, man li ma dal mooy damaa nitewul, damaa nitewul. Sëriñ bi ni ko: toogal. Daal ni: ana ku jëkk ki? Mu daal di wax, mu ni ko: yow luy sa yitte? Mu ni ko: damaa nanguwul a julli.
Sëriñ bi ni mag ñi daggal leen ko ab néeg ci buntu jàkka ji, wutal leen ko ab néeg ci buntu jàkka ji, fu julli jotee romb leen ko ngeen dem julli ji rek. Ñu di ko def, di ko def, jikk ba càgg waa ji tàmbalee laaj satala, fu satala gi ne. Gaa yi di ko romb di julli ji, di romb di julli ji, mu jikk ba càgg tàmbalee laaj fu satala gi ne, jikk ba càgg tàmbalee laaj fu jàkka ji ne, jikk ba càgg tàmbalee ànd ak gaa yi di julli. Ndax lan? Environnement dafa am solo ci yar. Arab yi dañu wax ne al insanu ibnu biatihi, maanaam l'homme est le fils de son environnement. Nit ki boo koy yar te environnement bi baaxul, mënoo koo yar. Loolu moom ala kulli xaal, mbedd mi baaxul, kër yi baaxul, saal yi baaxul, télé yi baaxul, jàngal ko 100 tasawudu sixaar ak juróom mënta yaru, ndax mbedd mi baaxul, kër gi baaxul. Kër gi ay way lañ fi kafe, film yi timis yi lañ fi kafe, saal bi ay théâtre ak ay théâtre ak i way ak fecc ak musique moo fay am. Kon xale bi mënta yaru. Kon foofu dégg nañ ci ne environnement la Sëñ Tuubaa di yare. Ki ñëw keneen ki, Sëñ Tuubaa ne ko yow loo wax? Mu ne ko man damaa nanguwul a liggéey. Sëñ Tuubaa ni mag ñi wutal leen ko ab tool ca yoonu, wutal leen ko ab néeg ca yoonu tool ya. Gis nga waa ji ñu di ko romb rek di bay di dem, di bay di dem, mu jik ba càgg tàmbalee laaj ni nañ ko abal ëlléer, mu tàmbalee bay. Am ku ñëw, keneen ki ñëw ni ko damaa nanguwul a joxe. Sëñ Tuubaa ni mag ñi dee leen ko jox te bu leen ko laaj. Yéen dee leen ko jox rek te bu leen ko laaj. Heure bu joxe jotee, bu naree joxe, nee leen ko téye ko. Ñu di ko def, di ko def ba càgg waa ji ni nag man lii dootuma ko nangu. Mujj gi mooy joxe, mujj gi mooy laaj, mujj gi balaa gaayee joxe mu laaj, mu tàmbalee joxe. Keneen ki ci des mu ni ko yow luy sa soxla? Mu ni ko damaa nitewul. Mu ni ko toppal sama baaraam, mënumaa ànd ak ku nitewul, ku nitee diku. Toppal sama baaraam, mënumaa ànd ak ku nitee diku. Mooy tey yii am tey, maanaam bu ñu nee nii rek nga ni sëñ bi amul teg xel, sëñ bi bokku ci, sëñ bi nangam, kooku kenn du ko xam, jaagar yaagar jàpp ni loolu mooy yoon wi, kooku moom Sëñ Tuubaa àndut ak yow. Sëñ Tuubaa ñi muy waxal mooy ñu nite, yaa ulil albaab la alquran wax. Sëñ Tuubaa nag bi mu dikkee ñooñu la doon waxal, moo tax ñoom ñooñu la doon yar. Moo tax ñeent yi la Sëñ Tuubaa tegoon ab yaram: yar ruu ci jaamu Yàlla, yar bakkan ci nangoo toggoo coono, yar aw yaram ci nangoo liggéey, yar am xel ci maanaam ci gëstu. Xoolal Sëñ Tuubaa li tax mu yéeme mooy ñu ci bari ñu daan tuddee ay suufi yu dañ daan jëm ca àll ba beru rek di jaamu Yàlla, rappal àdduna, seen yoon ci àdduna. Waaye xoolal Sëñ Tuubaa ak tasawufam ni mu mel, maanaam ni ci xam-xam bi baree ni la ci liggéey bi fese, ni ci xam-xam bi baree ni la ci liggéey bi fese. Xoolal bi muy dem ci géej gi, xoolal ni mu jëlee njàngum alxuraan mi jox ko Sëñ Daam Abdourahmaan Lo, jël njàngum xam-xam mi jox ko Sëriñ Mbàkke Buso, boole ci Maam Cerno, jël liggéey bi ak yar bi ak tarbiya gi jox ko Sëriñ Mandumbe Mbàkke. Nga xam ni liggéey boobu Sëñ Mandumbe doon liggéey, ni mu amee xam-xam ni la nangu woon a liggéey. Maanaam da ngay am xam-xam ba pare nangoo liggéey. Tey nag yar boobu la ñu delloo ginnaaw, mooy tey li nga xam mooy da ngay jàng tuuti, dégg ñaari masala, léegi lànk bañ a liggéey, yor kurus gu mag, yor doll bu mag. Maanaam yow moom bu ñu waxee nga ni Sëñ Tuubaa may fay, Sëñ Tuubaa ma embauché. Sëñ Modou Moustapha bu meloon noonu jumaay Tuubaa du taxaw. Te Sëñ Mandumbe daa amoon xam-xamu sharia, amoon xam-xamu alxuraan ba pare foo ko fekk ci liggéey da nga naan kii amul xam-xam. Sëñ Tuubaa noonu la daan yare. Moo tax benn waaye mas naa gis Sëñ Mandumbe ni muy liggéeyee ak ni mu jàmbaare, waa ji naw Sëñ Mandumbe ni ko man daal damaa bëgg a mel ni yow. Sëñ Mandumbe ni ko ah te nga kii, mu ni ko man daal nii nga mel ni laa bëgg a mel. Ah, mu daal di jaayanteeg Sëñ Mandumbe. Sëñ Mandumbe dem gànnaar rek ni ko acca nan dem. Sëñ Mandumbe de day yendoo woor, boole koog liggéey, di jàng alxuraan, di fanaane naafile ba bët set, daal di sóob waa ji ci yoon woowu. Waa ji da daan xëy ndékki, añ, reer. Tey daanaka bu xasee ba xëdd balaa lekkati ngoon jot, te bu dogee rek naafile yi tàmbale. Ñu tege ci yoonu gànnaar yi, Sëñ Mandumbe jël bagage yépp yan ko genn wàll gi ñu war a ànd ci Sëñ Tuubaa. Boole kook waa ji sonn topp tànk def ta maanaam dox yoonu wuti xumaag. Waa ji ànd ak Sëñ Mandumbe, ànd ak Sëñ Mandumbe, ànd ak Sëñ Mandumbe ak coono ba àgg ci sëñ bu mag bi. Bi ñu àggee, Sëñ Mandumbe nuyoole kook moom ni ko Mbàkke, kii de dama bëgg nga ñaanal ma ko, ndax bagage yi yëpp moo ko fi indi, ndax kat moom dama sopp lool ni nii ma bëgg a mel da bëgg mu mel ni. Waa ji ni Sëñ Tuubaa ni waa ji jige sil, mu jige si.
Mu ne ko yaa indi lii? Mu ne ko waaw Mbakke. Mu ne ko wax ma loo bëgg ma ñaanal la ko. Mu ne ko ku ma tàqaleeg Mandumbe, ku ma tàqaleeg Mandumbe, ndax soo ñu tàqalewul damay rey. Lan moo ko waral? Mooy liggéey bi. Waaw, waaw, liggéey bi nga xam ni moom la mag ñi doon liggéey. Li ma fi bëgg a jàngale mooy mag ñi mosuñoo selaw. Maanaam dañ daan boole njàngum alxuraan, njàngum xasida, boole kook woor, boole kook liggéey guddeeg bëccëg. Tey nag da ngay ndékki sandis, ngay ndékkee, aña ceeb, teg ci ataaya, kaasub soow, bu ngoon jotee nga naan café Touba, bu guddi jotee nga reere cere. Boo taxawee fii ni gaa yi àgg nga, wala bii ci guddi gént naa Sëñ Tuubaa, wala Sëñ Tuubaa nee na am naa ngërëmam. Te xoolal mag ñi ni ñu meloon. Kon loolu li ma ci bëgg a jàngale rek mooy nga xam ne mag ñi fi ñu nekkoon maanaam kawe woon na. Ba tey boo xoolee ba tey ci gàttal, Sëñ Tuubaa ni mu daan yaree, ànd naa génn jëmm muy womat fas wi, ñuy dox ba càgg waa ji ni xaax di tépp ci yoon wi, sëñ bi wax ko dara. Ñuy ànd di ànd ba ci yàgg, Sëñ Tuubaa moom ñu dem ba ci yàgg, Sëñ Tuubaa wàcc fas wi ni ko téyel laab gi, mu téye laab gi. Sëriñ bi dem ba ci wetu garab daal di wàq ba mu xóot, mu tifli daal di koy maasalawaat ni ko nan dem. Xoolal boobu leçon, maanaam waa ji tifli na, sëñ bi wax ko dara, waaye da ko bàyyi ñu ànd ba moom mu bëgg koo def, dem ba ci garab mu wàcc gas ba mu xóot, tifli daal di koy maasale. Nga xool moom ni mu daan yaree. Am ku ñëw ci moom ni ko Mbàkke, dañoo nangu sama kër. Sëriñ Tuubaa ni bëreet jóg ni ko man amaguma kër. Ni ko nit ku ne ñetti dal rek la fi am. Dal bu njëkk bi biiru ndeyam, ñaareelu dal bi àdduna, ñetteelu dal bi biir bàmmeel, ku fa jóge soog a dem sa kër. Gis nga moom kon moom gisinam bu kawe wi nga xam ni moom la amoon. Ba tey boo xoolee ci wàllu yar, ba tey Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke, Sëñ Fallu, toog na ba ci yàgg mu yëg ni moom am na lu mu war a dolliwaat ci taalibeem, moom Sëñ Fallu. Mu ni léegi na maanaam ak taalibeem daal am na lu mu ci war a dolliwaat. Sëriñ bu mag bi daal di koy woolu. Daa yëg loolu rek, Sëñ Tuubaa woolu ko. Bi mu ko wooloo mu ñëw, mu dugal ko ci ab néeg. Sëñ Fallu ba mu ubbee néeg ba, Maam Cheikh Ibra Fall la ca fekk. Nga xam ni kon Maam Cheikh Ibra Fall, boo nee booy jàngale yar, moom mooy statue bu mag bi, bu taxaw bi mooy Maam Cheikh Ibra Fall. Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu nuyu Maam Cheikh Ibra ba noppi génnaat ñëw ci sëñ bu mag bi. Sëñ bu mag bi jël këllub ginaar jox ko, ni ko demal ni sa baay Cheikh Ibra ngeen bokk xewlu. Sëñ Fallu indi këllub ginaar bi, ni ko Sëñ Tuubaa nee na ñu xewlu. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko xaj du bokk ak borom. Ci yar, xaj du bokk ak borom. Mu wax wax, mu ni ko xaj du bokk ak borom. Sëñ Fallou jëfandiku, mu des mu jox Maam Cheikh Ibra, Maam Cheikh Ibra barkeelu. Sëñ Fallou ni ko waaw, baay Cheikh Ibra, mu ni ko naam, mu ni ko loo xam ci sunu waa ji, yàgg ngeen lool. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko Mbàkke Kajoor ba tey ab bijaaw laa gis mu dolli ko ci moom. Mbàkke Kajoor ba tey laa gis jëmmi Ahmadou Bamba ji Xaadim Rasul, ab bijaaw képp laa gis mu dolli ko ci moom. Sëñ Fallou jóge fa dem ci Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Sëñ Tuubaa ni ko Mamadou Fadal, mu ni ko naam, mu ni ko ana sa baay Cheikh Ibra, ndax xéewlu na? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko lu tax? Mu ni nee na xaj du bokk ak borom. Sëñ Tuubaa ni cëy Cheikh Ibra dem Mbàkke Kajoor ba tey soppikuwul. Xoolal ñaari wax yi, Sëñ Fallou moom jàng na ci maanaam ab murit wenn melokaan la war a am. Kon wax bu ngeen gisee ni waxtaan wi demee, waxtu wi moo xat, moo tax sax def ma ko ay pàcc, waaye bëggoon na maa indi yaru démb ak yaru tey ak sëriñ bi, ñi nga xam ni ñooñu la daan, ñooñu da la ñoo noonu la daan yare. Waaye comme waxtu wi dafa gàtt, waxtaan wi doo ko mën a yaatal indi tomb par tomb. Waaye li ci am solo rek, nu xam ne daal Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw jamono, lenn ko yitteel: jaamu Yàlla, topp sunna, xett li mbindéef yi. Saxalat ni ibadatu rabbil alamin wal ittibaacu bi sunnati xayril alamin wal istigaalu bi masakilil alamin an nidaai alamin. Kon Sëriñ Tuubaa moom looloo ko occupé ba tërta ba tërta xëccu dara. Kon nag mission bi mu yoroon réussir na ko. Léegi nag li fi des mooy ñi nga xam ne ñoo fi des te mu bàyyi fi programme boobu, ñu jéem a law lawi programme boobu, maanaam ñu jéem koo lang-langee ni ñuy def ak mat, ni ñuy def ak mat, di ko lang-langee ba keroog ngay àgg ak moom fa nga jëm. Woote bii mu doon woote ñu def ko noonu, te bañ a toog rek jàpp sunuy loxo, lu ñu wax ñu ni dañ koy bàyyi ak Sëñ Tuubaa, sëñ bi dana ko defar. Déedéet, tey dem nañ ba tollu jamono boo xam ni Maanaam léegi agresseurs yi nekkatuñ ci saayir si, waaye ci pas-pas yi lañ nekk léegi. Pas-pas yi. Démb rek maa ngi seetaan ci internet bi koo xam ni ci gaa yu bees yi la bokk, ci gaa yu bees yi ci la bokk. Maa ko dégg, taalibe yi ko wër kenn xamul nu mu toll, muy askanale boppam Sëñ Tuubaa. Jërul may wax tur wi. Mu ni Sëñ Tuubaa fekku fi lu baax, fekku fi ku baax. Waa ji moom loolu la wax taalibe yi: Sëñ Tuubaa fekku fi lu baax, fekku fi ku baax. Nga xam ni kon moom mi ngi mel ni kuy yëkkati Sëñ Tuubaa, waaye moom mi ngi mel ni kuy wàcce sëñ bi. Ndax Sëñ Tuubaa, xoolal waajur yi ko Yàlla defal, nga xool ay maamam ak jàngkat yi ak ñu baax ñi fi ñu ko jaarale, mu topp ci ñooñu, moom mu taxaw ni ay taalibeem Sëñ Tuubaa fekku fi ku baax. Yooyu nag bu fekkee bëgg nañ mu dañ, faaw ñu dellu si indiwaat njàngaleem Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te bañ a topp nag ci gàgganti ko ci mbedd. Maanaam mag ñi nee nañu, mag ñi nekkoon ci taatu daqaar gi nee nañu, mag ñi nekkoon ci taatu ngeer gi nee nañu. Mbind maa ngi nii. Nga ni mag ñi nekkoon ci taatu daqaar gi, nga wax benn waay ne la bul teg xel, Bàmba ji amul teg xel, maanaam boo tegul xel foo jëm. Nga wax benn waay ne la Sëñ Tuubaa kenn du ko xam ci téere te fekkee woo jamono, fan nga jëm? Léegi ñu jël téere yépp du moyu, maanaam bëgg a dox ci loo xam ni kenn xamu ko, ba mel ni njàngaleem sëñ bi nag dafa xaw a mel ni lu tumuranke, te fekk njàngaleem Sëñ Tuubaa mi ngi fi. Kon daa mel ni li arab yi di wax daawa ak diaaya moom lañ war a jàngal gone yi. Mooy woote ak wakke, woote ak wakke. Safaanub woote mooy wakke. Woote ci lislaam mooy ki naan la jant bi penku lay fenke, sowu lay soowee. Kooku moom même bu wax ji juumee it, lim la wax ba keroog addunay tukki loolu ngay gis, mooy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Diaaya nag mooy wakke, mooy waa ji ñëw naan la jant bi soowu lay fenke, ba pare naan la jant bi soowul soow, penku lay soowoo, lay soowee. Kon nag nu xam ni sëriñ bi daal kër-këram ci wàllu yar moo waral mu taalif téere yii. Taalif na téere ci tawxiid, Mawaahibul Quddus. Taalif na téere ci teggin, Nahju. Taalif na téere ci fiq, Jawharu Nafis. Taalif na téere ci tasawuf, Masalikul Jinaan. Lépp luy jëriñ nit ñi Sëñ Tuubaa defal nanu ko ba mu jeex tàkk. Cat li nag mooy saytaane moo ñëw ni leen bu leen jàngi, ni murid yi bu leen jàngi. Kon nag loolu ñu ngi ci profité occasion, gaa yi gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa warlul nanu ko. Nañu jëkke li Sëñ Tuubaa jëkke: hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bi madhi. Njëkke leen tawxiid ci sama xasida yi, teg ca tasawuf, teg ca fiq. Bu ngeen paree dem jël xasida yi, zikkar yi ak madxu yi ak salawaat yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Loo xam ne du dëgg te moo ne wax ji yépp dara du ci dëgg. Loolu ñàkk xam fii nga xam ni fa la ñu sëriñ bi teg rekk la. Kon ñun ñëpp ñu àndandoo maasawaat góorgóorlu, fexe ba déglu waxtaan bu baax a baax. Wax nag la ci ëpp solo mooy nga fexe nga dégg ko, boo ko jógee tamit donte benn masala sax nga jàpp ci di ko jëfe, loolu rek moo ci am solo. Yàlla ñu ko suñu borom defal te gën a leeral sa dënn, gën a yokk xam-xam bi, defal ñun ñu fi teew ñëpp ñu ak dégg ak topp. Di jéggal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.